Sëriñ Abdou Lahad it doon koo xam ni fa mu féete kër Sëriñ Abdou Lahad la féete kër Sëriñ Saliou, fa la féete kër yi sëriñ si yëpp nag. Te kilifa yi ne ca meere ba di sëtti Sëriñ Touba teew fii wane na loolu. Sun borom it dogal na jataay bi du kumpaam ba ci barab bii nga xamante fi laa ko defee di barabub Sëriñ Saliou Dieng mii. Fi nga xamante ne bii lii ñu yéenee def, xëy na ñoom ñi nga xamante ni ñoo yor loolu ñoo ko yéene, fekkoon nañ mu njëkkoon a doon yéeneem. Ndax man day woon na ma bis ni ma dama bëgg a seeti dongay ca Mawaahibu. Mu woo Sëriñ Basiir mu Sëriñ Abdou Xaadir, maa jiitoog sa xama waxta li leen woon yoon wi. Ba ma jógee Touba Mosquée wut si jannatu, mu ni ma foo jëm, ma ni ko Mawaahibu, na yoon wi dëng na di. Ba ma ñëwee ba fi maaw ci 30 bii, bañ demee ba Mawaahibu, bañ fa jógee ñu wëlbatiku jaar boori Saam, jaar ci yoon wi jëm si ci hôpital bi, ndax foofee dafa am jumaa jum waroon a gis. Muy man di donga yi nekk Mawaahibu te bari ci jataay bi, ñëpp lañ sante woon keroog mooy ndeem sëñ bi jaar na ci yoon wi di sama sa dem ba tëli ko. Kon nag maire ak i conseil ak i adjoint ci lu baax rek lañ leen xame, ci lañ di xëyee ko gont. Waaye lu baax la day tey andi nañ ko jannatu, fekk nañ fi waa jannatu. Jannatu nag ñi fi dëkke bari na, waaye koñ boo dem benn bopp la. La ko def benn bopp mooy kilifa ga yoon koñ ba rek la ñuy déglu. Kon alhamdulilahi rabbil alamin bi nga xamee ni li ngeen jëf, ko xam Sëriñ Saaliwu tam daala doxloo ci dëkk bi, xam nga ni mbedd mi nattu naka nattluwaat ko ba mat ñetti yoon. Kon yéen bu ngeen doon làmbatu it day mel ni daje ngeen ak njum ga, daje ngeen ak njum ga. Njum ga nag dañ daa wax koy fett, fa fett ga war a jam bu fa dalee loolee ak njum. Kon ci barkeb Sëriñ Saaliwu mi nu amut ku dul moom, ab barkeb Sëriñ Cheikh Saaliwu, dañuy ñaan seen jëf ji sun borom defal leen ci ndimbal ba mu àgg fa ngeen ko bëggee. Te xam nañ ni ñu yaatu ak làng ngeen, ndax dëkk bi jàpp leen benn koñ bàyyi benn, yépp ngeen maasale. Te it bu dëgg dee dëgg rek, ku xool te gisu seen jëf ab gisam neexut. Seeni jëf itam saa su mbooloo mi dajee di 10 nit, juróom-ñaar ñëpp dana leen leer. Kon loolu ndam la ci yéen waa commune bi, ndam la ci Sëriñ Abdou Lahad Ka, ndam la ci conseil yi, ndam la ci adjoint yi. Seen ndam loolu Yàlla na leen ko suñu borom sàmmal. Waaye ak ci fii ci jannatu toog ci 30 bii ñuy xalaat yoon wu ñuulu fi aw, loolu day ku ko andi ci koñ bi andi ko fi lu rëy. Andi na fi loo xam ne mën na noo waat ni mbégtem Sëriñ Seex la, mën na noo waat ni mbégtem Sëriñ Saaliw la, mën na noo waat ni mbégtem waa koñ bi la. Kon Yàlla na àgg ak jàmm.
Sëñ Saliou lum santaan lu man la, lum ñaan lu xam ba noppi la, du ma ci arrière moom. Loolu laay wax. Sëñ Saliou lum santaan lu man la, lum ñaan lu xam ba noppi la. Maanaam santaane gi man gi moo ngi ci nga fasoo ko. Boo ko fasoo foo dem fekk fa sëñ Saliou. Ñaan gi booy gëm di ko gis. Loolu maanaam moytu ko ñàkk wax. Dafa xat te dafa guddi, waaye kon daan ci wax yu baree baree bare. Ndax fii nu toog ba ca 120 mètres ba, boo ko doon seet dana jege 10 kilomètres. Te lépp maanaam moo ko natt joxe ko. Boo génnee ñett ma waa gii génn Baye Fall gi, 10 palaa la fi natt, def ko 36 quartiers, mu 27 512 parcelles. Mu joxe ko joxe du sell, 200 lañ doon laaj bañ koy joxe. Ñu dem bay laaj 400, 3000 ci lañu mujj. Te kër yooyu mu doon joxe, wax dëgg Yàlla ñëpp a ki sant. Ndax kër buñ la ko joxe ci 3000 francs nga dem ba ko jaay 10 millions, buqat dong la am xam feneen nañu wër nag. Maanaam fii doon foo xëy ni sëñ Saliou dëxëñ na fi loo xëy dëxëñu ko fenn. Man mën wax dëgg yee te dee daa koy wax, ndax turi quartier yi neex yii yu rafet yii sëñ Saliou moo ko fendi. Amul benn quartier booy wër fekk fa turi bi mel nii pour maanaam fi natt sëñ Saliou bi. Man nañoo gën a sori, ndax mën nañoo dem ba kër sëñ Bousso, sa kër sëñ Thierno Bousso, plan boobu lañ njëkk liggéey muy 2808 parcelles. Nu jóge fa tabbi Touba Ndiarème muy 8884 parcelles.
Ñu defar ndaam alimul xabir, sëñ Saliou defaroon na ko ci kanam ndaam gi. Boo ko seetee la dalee ci sëñ Thierno Bousso ba ca rond-point ba 17 900 quelques parcelles, alhamdulilah. Nga xëy rafet nan njort ne lii sëñ Saliou santaane woon, ku ci laal jàpp naa sa aajo mën naa fa ju see rek ba tan nan Yàlla baax a baax nag, ndax li muy yaatu yaatu amuñu ci benn bor nag. Waaw, loolu tawfiix sëñ Saliou la. Man bu ma ko sañaan dama naa leen li ma sëñ Saliou defal defalu ko kenn, ndax néew na ci askan wi ki yor 30 quelques mille parcelles te moo ci génn kër. Loolu sëñ Saliou moom ko defal.
Xam naa maire yéen ji mu am ci dëkk bi, sëñ Mor Lo leeral na ko. Bari na yu mu fi wax ci ay réalisation yoo xam ne nii mairie baa ngi koy liggéey. Loolu nag lu mu ci def moom xeeb na ko. Yoon wi nga xam ne nii tey jii mairie bi dafa jël responsabilité ne daf ko bëgg a taxawal, ànd kook ñi mu ko war a àndal. Su fekkoonte ne tey lépp daa yemb, mën ngeen a jàpp ne liggéey bi doxalin ni moo koy yàggal, waaye du doon financement bi. Waaye nag nañ jàppale ci suñu xol ak ci suñu xel ne yéene ji am nañ ko, ñi ngi koy dox, am nañ ci yaakaar ci tamit lu ci bari bari am na ci loo xam ne tàbbi na. Kon nag da ngeen xam ne moom lii def na ko muy priorité am, te yemul fii, ndax am na yeneen yoon yoo xam ne it yu gàtt la yoo xam ne suñ leen lënkalee, jàpp na ne population bi seeni jafeñ-jafeñ ci biir nawet bi rawatina ak ndox yi taa mën naa am yooyu suñ ko lënkalee def ko ay tali, loola bu soobee Yàlla dina doon ay solution ci problème yi nga xam ne nii nit ñaa ngi jàkkoonteeg moom. Kon moom wax na ne li mu bëgg rek mooy nit ñi jàppale ko ci xalaatam boobu mu, ndax population kenn da ko war te jiitu ci jàppale maire, ndax dooley jën ndox. Kon su fekkente ne population bi ñoom xam nañ ne lii ñuy def ci ñoom rek la jëm, ci ñoom rek lañ koy defal, ñoom it nañ fexe ba ràññatle bu baax fi nga xam ne fii moom la ñu war a jàpp jëmale ko ci commune bi, liggéey bi bu ko defee mu mën a dox, ndax bu boobaa ressources yi dana doy. Loolu ku nekk, chef de quartier yi, délégué de quartier yi, autorité religieuse yi, kenn ku nekk war nga cee dox say jéego, ndax ab dëkk buñ ko bokkee kenn ku nekk dafa war a def wàllam. Yéene ji am nañ ko feneen, kon nag nañu gën a góorgóorlu jàppale ko ci liggéey bi, te ñaan sa borom àggale ko ci fekk kook jàmm bañ def yeneen sos.